Lan moo ñu tënk Yewwi ak Wallu? Xam ngeen ni bés bi ñu waroon déposer liste yi ci boppam, dimanche boobu, su ma juumul le 7 mai, bés boobu ci midi la ñu jot a am accord. Na waxtaan bi guddoon na, xawoon naa jafe, waaye négociation politique moo ni demee. Ba ñu waxtaanee, la ñu déggoo ni loolu la ñuy tënk mooy ñaari coalition yi dañuy ànd présenter liste unique ci département yi, muy biir Sénégal, muy diaspora. Liste unique mooy département boo jël, benn rek ci coalition yi mooy porter liste bi, waaye ci biir liste bi, su dee ñaari candidat la ñuy war a présenter, benn bi dina doon bu Wallu, benn bi doon bu Yewwi Askan. Bu dee Wallu moo ko jiite, bu dee safaan ba, benn Wallu, Yewwi dina jiite, Wallu topp ci. Ñu doxalee ko noonu. Waaye nag coalition bu nekk dina am sañ-sañu moom présenter liste nationale am bu bokkul ak liste nationale beneen coalition ba. Loolu mooy li ñu tënkoon également ci li ñu àndal. Waaye dañu ne li may wax dafa am solo. Ñaari coalition yi, li ñu jël ci engagement mooy benn, kenn ku ne di nga respecter quota bi nga wax ak ñeen ñi ka ca des. Parce que xam ngeen, suñu xasee ba déggoo, coalition bu ne yaay dem Direction générale des élections déposer liste ba. Mun ngaa dem ba foofu soppi liste ba, fu coalition beneen bi waroon am benn, nga changé ko def fa sa coalition. Ñu ne donc premier bi mooy ñaar ñëpp jël nañu engagement ni dinañu respecter quota yi ñu déggoo. Te loolu ma seere ko fii ni kenn ku nekk respecté na ko ba mu mat sëkk, wor amu ci. Ñaareel bi ñu waxoon mooy bu ñu xasee ba dugg assemblée, dañuy créer benn groupe parlementaire boo xam ne bu dee Yàlla may nañu majorité. Li may wax dafa am solo de, parce que ñëpp xam nañ ne assemblée, balaa nga fay mën a def li nga bëgg a def dëgg, nga yor majorité. Fi mu ne nii nag amaguñ ko, ñàkkaguñ ko. Foofu laa ci yem. Kenn amagul majorité assemblée. Bu soobee Yàlla, le 14 septembre dinañu xam ku am majorité ak ku ko ñàkk. Waaye li wér ba wóor mooy majorité kenn du ko am Sénégal, ndax majorité benn député du majorité. On ne gouverne un pays ne peut pas, l'équilibre d'un pays, équilibre réew mënul tënku ci benn nit, benn député. Moo tax ak fu ñu munti jaar, su ñu amoon majorité de 10 députés sax, amuñu majorité, waxuma laa benn député. Kon ñu ne bu dee am nañu majorité, benn groupe parlementaire boobu ñuy def, bu dee am nañu majorité, wax ji dama bëgg mu leer de, bu dee am nañu majorité, loolu tubaab day wax condition la woon. Benn groupe parlementaire bi ñu bëgg a def dina am ay réformes yu ama am solo yoo xam ne dina ko def ci base programme minimal commun de législature, mooy li ñu tënk ñun ci ay loi ñu bëgg a voté, waaye ñu tënk ñun également ci ay commission d'enquête parlementaire yoo xam ne bëgg nañ ko samp. Ñu ne it ñaari coalition yi, bu weesoo loolu nga xam ne biir assemblée la, parce que biir assemblée dañu ne ñaari coalition yi, na ngeen ma déglu bu baax, askanu Sénégal, dañu ne ñaari coalition yi jël nañu engagement ni à ne faire aucune compromission législative avec le pouvoir avant et surtout après les élections. Loolu dafa leer de, mooy benn ci coalition yi du dem di négocier ak nguur gi, moo xam avant waaye surtout après bu ñu falee ba noppi. Kenn du négocier ak nguur gi. Groupe parlementaire opposition ferme lay doon, pour ne pas dire radical. Loolu mooy li ñu déggoo woon. Loolu nag du ci benn fan, du ci benn weer, waaye durant tout le mandat lay doon. Loolu la ñu waxante. Député yi ñu am Assemblée nationale, moo xam lu Wallu am wala lu Yewwi am, amu ci benn ci ñaari groupe yooyu boo xam ne dina dem di négocier ak Macky Sall. Loolu accord la boo xam ne mi ngi nii te ñaar ñëpp dañ ko signé, te bii dinañ ko rendre public. Ñu ne bu weesoo loolu nag, Kenn ku ne am nga sa sañ-sañ, parce que accord bi ñu def, accord élection législative la woon, point barre, foofu la yem. Bu loolu weesoo nag, kenn ku ne nooy tojee sa bopp jënax, yow yaa ko xam. Loolu la ñu waxtaanoon. Su ngeen gisee ma jël temps pour leeral li, dama bëgg askan wi xam lan mooy lu ñu tënk ñun suñu biir Yewwi Askan Wi, waaye ñun ak Wallu également. Élection, ñaari élection yi wees na. Man, pour man, page boobu tourné na. Su ma nee tourné na nag, tekkiwul ni duñu liggéey ci li ñu peuple bi jox ci assemblée. Dinaa ci ñëw bu si kaname. Nañ ci liggéey lu rëy a rëy rëy, ndax bu ñuy doon ay benn benn député ci assemblée la ñu liggéey ba askan wi yëpp gis ko. Tey bu ñu demee ba Yàlla may ñu lim ñu may 80 député ci biir assemblée, xam ngeen ni assemblée nar naa xumb de. Ñu ngi doog am Assemblée nationale nag, te ña ngeen di gis ñu nekk assemblée, ñoom mandargal rek, waaye ñi ne ci gannaaw laboratoire bi, ñi yor liggéey bi di ko liggéey, ñoo ëpp 100 000 yoon. Moo tax assemblée bii dinañu xam ni assemblée am nañ ko, dinañu xam lan la assemblée di jëriñ. Moo tax man biñ ci génnee ba ñu waxtaanee suñu biir, man dama am position boo xam ne sama position la wala suñu position la ñun Pastef. Dama ne du ma seeti kenn, du ma woo kenn, du ma négocier kenn. Ku leen ne Ousmane Sonko woo na ma di wax ak man ci nu may demee seen groupe wala yu mel noonu, loolu amul de. Man yëfu tàppale yu bokkuma ci. Kenn ku ne dangaa demoon dajeek askan wi ne man opposant la, woteel leen ma. Ba askan wi xëy am lu mu la jox, bëri na néewul, am na lu la askan wi jox. Ku ci 25 000 sénégalais woteel ba ku ci 52 000 sénégalais woteel wala 59 000, am na lu la askan wi jox. Décision boo jël nag, yow ak askan woowu la, ñun suñu yoon newu ci. Te décision bu waay jëlit, respecté nañ ko. Wax ju bëri ji jaru ko, lay yu bëri yi jaru ko. Kilifa day mat kilifa, sañ li muy def, dem toog jàpp ñàmburam. Man de Ousmane Sonko du ma commenter décision politique u beneen leader parce que sama yoon newu ci. Waaye xam nga Macky Sall, ndeysaan, président de l'APR, defe naa dafa jaaxle ba xamatul fu mu ne, ndax looy def boobu ba léegi amoo ci résultat. 2012 ba léegi lan la nekkee? Ku ñu fal maire ci opposition, mu recevoir le palais, am lu mu yëkkati jox la, ne la ñëwal fekk si ma, di essayer suruxlu ay député pour récupérer leen, di dugg ci parti naan day tas parti, di récupérer ay nit. Waaw, balaa élection locale yi ñaata nit la récupérer? Teewul élection locale yi ñu duma ko. Diggante élection locale ak élection législative yi, ñaata nit la récupérer? Waxuma la rek les hommes politiques, waxuma la rek les hommes politiques, waaye même yeneen kilifa ak yeneen, ñaata nit la récupérer? Tey la Waalo gën a ay, ndax duma giñ ko duma ci élection législative yi, defe naa bi Sénégal di Sénégal ba léegi musul am. Kon ku yaakaar ni jël nga benn nit, foog ni yóbbu nga ay nit ñu bëri, yow benn nit boobu rek nga yóbbu, yóbbu woo juróomi nit yu wër nit kooku. Moo tax loolu amul solo. Li am solo mooy dafa am loo xam ne door na, moom amul xelu seetlu loolu, te loolu gannaaw Yàlla dara mënatu koo téye. Mooy ma nga doore nag 2019, nit ñi seetluwuñu bu baax. 2019 nee na 65% la jóge, ñëw 59% boo xam ne ñëpp xam nañ ni matu ko. Ñu jóge foofu mu ñëw élection locale, ñu ne leen ah, waa ji wàcce na en deçà de 50%, génne ay statistiques. Ñoom ñu génne benn carte Sénégal, peinture ko en marron, di manipuler Sénégalais yi. Ñu leen nañ dem ñëw élection législative, su ma juumul mi ngi 40, entre 42 et 48%. Bu ñu demee présidentielle, bu dee moom jàll na, soo amee 30% wala 25% dina ma jaaxal bu soobee Yàlla. Loolu moo am solo, moo tax ci loolu la ñuy wax fi mu toll nii. Lañ ciy wax lu simple la, mooy Pastef ma ngay des ci coalition Yewwi Askan Wi, di coalition bu ama am solo boo xam ne dem nañ ba ñi ko séq di ay leader, la leen boole ëpp na politique, ay relation juddu na ci.
Miinante am na ci, soppante am na ci, jaar nañ ci épreuve yoo xam ne kenn ku nekk natt na moroomam ba am lu mu gis ci moom lu ko doy sëkk. Coalition googu dépassé na léegi politique. Ma gëm nag ni Pastef dafa am taxawaay bu mu am ci coalition boobu. Ma réaffirmer ko ne tey la Pastef gën a bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, tey lay gën a sonn ci lépp lu Yewwi Askan Wi di def, tey la ciy gën a liggéey pour ñu gën koo dëgëral ak décision yu mun a ñëw yi nga xam ne day concerner individuellement les acteurs de Yewwi Askan Wi. Ñaareel bi, Pastef ci biir Yewwi Askan Wi day gën a des ak gën a dëgëral intercoalition Yewwi Wallu, ndax intercoalition boobu tey mooy majorité ci biir Sénégal, majorité électorale, majorité politique, waaye mooy majorité sociologique. Bu amee lu ko nar a yàq, du jóge ci Pastef, ndax ñun ay gor lañu. Ñun ñu ñàkk ci politique, xam ni lii buñ ko defee ñàkk, waaye des ak suñu ngor moo ñu gënal wor am dara. Moo tax léeg-léeg ne ñenn ñi dañ naan ñun duñu ay politiciens. Li ñu diggante woon ak intercoalition bi, dinañ ko respecté, ndax biir Assemblée nationale am na ay proposition de loi yoo xam ne dinañ ko déposer. Bokk na ci yooyu mooy nu ñuy fexee ba kenn ku nekk ci Sénégalais yi, rawatina ñi nga xam ne dañ leen écarté te tegewul fenn, mën a delloo si waat seeni droit civique ba ñu mun a compétir comme tous les Sénégalais.